Li ñépp doon xaar egsi na. Ahmadou TV, Ahmadou TV di seen télévision boo xam ne dafa jóg taxaw temm ngir fësal liggéeyu sëriñ bi. Ahmadou TV, bépp actualité mën ngeen ko am ci Ahmadou TV. Gaaw leen gaaw ngeen ci YouTube, ngeen tàppee Ahmadou TV, ngeen abonné, partagé. Day fësal liggéeyu sëriñ bi te tous les actualités du monde, Ahmadou TV da koy jàllale. Ahmadou TV dafa jóg rek taxaw temm ngir liggéeyal Ahmadou Bamba.
Xëy na suñu borom a ko dogalut, waaye sëñ Mour Ndiaye ban tàmbalee ci njëlbeen ba tey mu ngi dend ak ñun, di ñu dooleel, di ñu ñeewante coono yeeg lépp. Loolu ñu ngi la ciy sant bu baax. Du suñu jëm yi nag, xam nañ ne moo tax ngay def, sëñ Tuubaa képp la, ndax sëñ Tuubaa moo nu boole. Kenn ku nekk si ñun, bu sëñ Tuubaa rocc woon la mu am ci yow, bu ñu dajee ci mbedd mën nañoo bañ a nuyonte sax, ndax kenn ku nekk juddu nga lu yàgg, di dund lu yàgg te xamoo sa morom. Kon tey buñ demee ba doon yi mag jëm di ànd di bokk xalaat ak gis-gis, loolu sëñ Tuubaa rek moo ko mën. Kon nañuy bokk li ñu bokk tey bañ di séddoo liñ bokk, ndax sëñ Tuubaa kenn mënu ko séddoo. Loolu sëñ Mour Ndiaye ñu nga ci sant bu baax, di la ci gërëm ci turu commission bi nga xamante ne yëkkati woon nga ko teg ko suñ loxo, ñu koy doxal ba nii ñu ñëwee Touba dal fi. Amoon nañ ndam ba suba. Lii mbégte rek lañ doon wane, ndax sëñ Touba kenn mënu koo defal lu gën a rëy wàcce kaamil alxuraan. Te jàpp naa ne ci suba fii dafa fees dell ba kenn amul foo toog. Wàcce kaamil yi, def fi ñaan yu am solo, te loolu rek mooy dëgg-dëgg liggéey bi. La ca des yëpp nag wane mbégte la rek, te loolu ku ne nag sañ na ko. Bu ma la gërëm ba noppi nag, dinaa jàll tuuti gërëm suñu yaay yi nga xamante ne man ay malaaka laa leen tudde sax, ndax jëm yoo xam ne doo leen gis ñu toog wéeru, doo leen gis ñu dallu, guddeeg bëccëg ñu ngi ci liggéey bi, gën la koo bëgg te mag la fuuf. Man loolu yéem na ma lool, yéem na ma lool. Waaye dama koy delluwaat ci li ma waxoon sëñ Mour Ndiaye rek, ñoom leen tax di def sëñ Tuubaa képp la. Kon moom lañ leen di bàyyil, yàlla na leen fay ngeen gi fay. Liggéey bi ngeen continuer di ko doxal te ànd koog ñun, lépp lu ngeen ci bëgg suñu borom defal leen ko ci barkeel Sëriñ Saalix. Di gërëm mboolem nag membre boo xamante ne bindu nga ci biir Fathul Wahab, moo xam góor nga, moo xam jigéen, ñu ngi lay gërëm bu baax di la sant, ndax kat liggéey bii bu fekkoonte ne dañ ko teg suñu loxo ñu yëkkati ko, ñëpp boycotté ko, duñ agsi fii ñu agsi. Dañoo boole seeni dërëm, seeni ñaar dërëm, seeni xam-xam, seeni xalaat, seeni xel ci lu ñu yëg ak lu ñu yëgul, ba waral tey jii nii ñun ñu mën li ñu mën. Ndax du suñuy koppar képp moo ci dem, kopparu daara Fathul Wahab la ak seeni doole ak seeni xalaat moo ñu indi fii ñu egsi tey. Kon loolu ñoom itamit ñu ngi leen ciy sant bu baax, di leen gërëm. Sëriñ Badara yi tamit di moom lu ma koy wooy mooy mag mu yaru. Mag moom boo xesee yaru rek lu ne mën koo am. Kon yow it ñu ngi lay sant bu baax, ndax fu ñu gëstoo gis la, sa soññee, say cant, say wax yu rafet saa su ne yaa ngi koy tàbbal ci biir liggéey bi nga xamante ne moom lañ tegoon ci suñu yoxo. Loolu gis nañ ko baax, ñu ngi la ciy ñaanal ngërëmal Yàlla suñu borom. Yàlla nañ ko Yàlla bool defal barkeb Sëriñ Saalix. Borom kër gi nag gërëmoon nañ ko, waaye fi ne nii moom daanaka li ñu war a gën a def mooy kenn ku ci nekk rek dogul ko ci sa bopp, ñaanal ko suñu borom yokk ay xéwalam, yokk teraangam, ndax am teraanga yomb na de, waaye liggéey ko Sëriñ Tuubaa moo jafe. Te moom dafa am teraanga bu pare di ko liggéeyal Sëriñ Tuubaa si jaam ñi, te loolu yombul. Kon suñu borom may na ko ko, ñu ngi ko ci sant bu baax, di ko ñaanal suñu borom lépp loo xam ne mën na ko ren, suñu borom at bu jot mu koy may tawfeex mu koy gën a mën, te ñu koy ànd ci barkeb Sëriñ Saalix. Ndax Sëriñ Tuubaa du alal ju bari moo koy liggéeyal, waaye xol moo koy liggéeyal, xol bu nangu. Ndax ay nit a ngi fi yor ay milliards yu dul jeex, mënuñoo liggéeyal Sëriñ Tuubaa 100 francs, 100 francs mënuñu ko liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Tuubaa du alal ju jóg rek mën koo liggéeyal. Kon képp koo xam ne suñu borom may na la tawfeex ngay liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci sa mën-mën, loolu santal Yàlla bu baax.
Sant la Yàlla bu baax. Kon moom ñu ngi koy ñaanal bu baax, suñu borom doole yokk ay xéwalam, sàmm ko, sàmm njabootam, te muy yàgg jiite liggéey bi ñu yàgg koo ànd ci barkeel Serigne Saliou. Technicien daal ba ci képp koo xamante ne rek membre nga ci biir Daara Fathul Wahab, cant nañ la cant xol, cant la cantu làmmiñ, ba ci jànkat yi nga xam ne ñoo wàccee ànd ak Serigne Cheikh Ndiaye, nga xam ne dañoo bàyyi ko fu sori, dégg bés bi tamit ñëw jéego jàng fi njàng mu neex te yàgg lool. Man damaa mujjee am sax yërmande ñeente si ñoom, ndax njàng mi pësteefu na te yàgg na lool te miti na. Kon loolu ñu ngi leen di sant bu baax, te mel na ñoom jamono ji moom seen événement la, dañuy jàng jàng yu bari lool, te ku gis jàng mi ngeen jàng fii day mel ni sax fii ngeen doore. Kon loolu ñu ngi leen di sant bu baax, di leen ñaanal bépp jéego bu ngeen dox dem ba dellu si, yàlla na ko suñu borom def muy ay yiw, sotti leen ko fépp fu ñuy dégg jàngkat mu mën a doon, nga xam ne jàngkat bu mag la, yàlla na leen dégg fu ko faw xa. Loolu ñu ngi leen koy ñaanal ci barkeb Serigne Saliou, di ko ñaanal Serigne Cheikh Ndiaye moom ngeen àndal, di jëmm joo xamante ni tamit borom xam-xam la, tukku tabe la ci xam-xamam it. Bés bu Yàlla sàkki tamit mu ngi ci dimbali doomu aadama yi gratuitement nag. Loolu ñu ngi ko ciy sant bu baax a baax a baax a baax, di ko ci gërëm, di gërëm kulluxum rek. Xam naa kàddu yi moom li ci des yëpp dañuy bàyyi ba dem Dakar rek incha allah. Bu ñu wootee première réunion bu soobee Yàlla, bu ñu fa dajee la ñu war a wax yëpp ñu wax ko. Fii nag dafa fekk ne rek xëy na boo woowee nit ba ñëw moom faaw nga am loo teg ci seen loxo rek, moo waral kàddu yi ñuy yëkkati. Waaye lañu war a wax yëpp incha allahu rabi buñ demee Ndakaaru bu soobee Yàlla dinañ ko wax. Waaye li ñuy gën a wéral daal mooy am nañu mbégte mu yaatu ci woote bi ñu woote, suñu borom may ñu tawfeex ak kattan ba ñu defe ko li nga xamante ne jàpp nañ ne noonu gën. Yàlla na ko suñu borom nangu mboolem loo xamante ne juum nañ ko ci, Yàlla nañ ko suñu borom jéggal te defal ñu tawfeex, nangu ñu liggéey bi ngeen di nangu, defal ñu xéwal yu yaatoo yaatu yaatu ci barkeb Serigne Saliou. Kon sëñ mun yaa jooy ñu ngi wàcce foofu kàddu yi rek di wax ne subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil
Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmani rahim. Maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqima siratal lazina an'amta alayhim xayril maxdubi alayhim wala daalin amin. Barkeb Sëriñ Fallu. Bokk taalibe, ñu ngi leen di ziar bu baax, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen. Ñaan suñu borom mi am jàmm, Yàlla nañu ko may. Di ñaan bis bi Yàlla nañ ko yàgg a teewe, yàgg koo defee ni ko sëñ bi Yàlla ñëpp fekkee tal ci barkeb Seexul Xadim. Mel ni kàddu yi mën na bañ a bari, ndax li ñu motoon a wax yépp jëwriñ commission màggal jàllale na ko. Xanaa di am ay kàddu cant rek jëmale ko ci mbokk taalibe yi ñu jàppale ci bis bi. Mel ni cantu Fathul Wahab moom dañ koy denc ba dem daara ja rek, ndax foofu moom bu mbooloo mi dajee am na kàddu yoo xamante ni war naa ko fa yëkkati ngir liggéey bi ñu gën ko fonkaat, gën a fonkaat daara ji, gën a xamaat lan mooy liggéey Sëriñ Tuuba, ndax ci lii rek lañ mën a jëriñoo tey ak ëllëg. Te it lii rek moo fi des ci liggéey. Lu la waaye mën a jaay lu dul ak taalibe soxlawul. Ak taalibe dong la nit war a mën a ëppalee jaay la ko mu sàkk, waaye leneen ci àdduna ab murit waru koo xool lu nekkub taalibe Sëriñ Tuuba dong. Te it loolu lañ sàkku ci daara ji, te it loolu lañ gis ci daara ji. Moo tax it daara ji moom seenu cant ak seenu kàddu soññe dañ koy denc ba dem Ndakaaru incha allah. Waaye di jaajëfal sunu mbokk taalibe yi nga xamante ni di ay jànkatu xasida, bàyyi ko fa sori, ànd ak sunu jëwriñ seen si xanjaay mi ñëw teewee bis bi. Loolu moom dafa kawe njort lool, ndax waxuma jàng mi sax, waaye temps bi fi def yàgg nañ fi lool toog ci ginnaaw di déglu xasida yi, te néew na am jàngkat bu mën a xaar diir bu doy noonu, ndax seeni programme mayu leen ko, seeni ji jot ci may am na feneen fu waroon dem, waaye xàmmewoo ko si ñoom, yàkkamtewuñu, xooluñu, defuñu dara, dañoo toog ci ginnaaw déglu xasida yi ba ñu wàcce, ñu barkeelu li seen kem kàttan soo ko bàyyi. Kon loolu dañ leen di jaajëfal.
Di leen ñaanal Sëriñ Tuubaa mi tax ñu liggéey, Yàlla leen fay. Ba li ñu séentu ci xasida yi, suñu borom defal lu kawe seen jot. Fépp fu ñu déggub jàngkat, ñu dégg ko fu ko raw ci barkeb Sëriñ Tuubaa. Ndax Sëriñ Cheikh Ndiaye moom, wax dëgg Yàlla, ñun de nii lañ nekkee moom Ndakaaru. Waaw, nii rek lañ nekkee moom Ndakaaru yi. Am na yar, am na teggi, te it am na xam-xam, te wanewu ko. Ndax bariwaan na nit ñi bu ñu xamee tuuti rek dañ koy wane ci àll bi, commencé wane ni ñoom am na lu ñu xam. Waaye Serigne Cheikh Ndiaye de, suñu borom dogal lu mu dundee noonu. Daara ja bañ na ba ustaas lañ koy woowee ci biir daara ji, ndax amul poste ci daara ji. Moom membre la boo xamante ne fépp la féete. Waaw, membre la boo xam fépp la féete. Samay kàddu sax léeg-léeg moom moo koy yor, dama ko jàllale kem sama kàddu, kem kàttanam, nga xamante ne ni mu koy jàllee sax du ma ko waxee noonu. Kon dañ koy ñaanal suñu borom kàttanal bu baax, di ko ñaanal waajuram yi fi bàyyi ko, Yàlla na ko suñu borom xaree àjjana ci barkeb Seexul Xadim. Njaboot gi mu bàyyi ginnaaw, suñu borom teg ci loxo, kàttanal leen, dimbali leen ba ñu mottali yéeneem ci liggéey Sëriñ Tuubaa bi. Kon mbokk taalibe yi, ñu ngi leen di sant bu baax, di leen jaajëfal ci yitte yi ngeen bàyyi ñëw fekk suñu bis bi nga xam bis bi ñëpp ko bokk. Waaye nag ñu ngi leen di tàllalaat loxo rek, di leen ko wax nii la chaque année bu fi Yàlla indeetee rek, yéen moom ci première kii yi ngeen bokk. Te moom ci daara ji, première ñi jàng ci daara ji moom ci ngeen bokk moom. Da ngeen fexe moom programme bi da ngeen ko ci dugal moom, ndax sëñ Njaay si la xawma moom li mu fi wax moom daa neex lool. Moom daanaka gàtt gi rek la ñuy wax, waaye moom daa neex lool. Moom ñu ngi koy tàllal loxo rek, suñu Yàlla yóbbaate ci bis bi rek, mu fanoo ko xam ne moom am na fi wàll, am na fi tamit temps boo xam te ne war na ko ci jàng, incha Allah. Ñu ngi sant bu baax sunu yaay booy bi ci ginnaaw, nga xamante ni mooy jëwriñu daayira Fathul Wahab di maire Sénéba, nga xamante ni bi mu déggee commission ba léegi daanaka màggal gi sax moom narul woon a ñëw, ndax xale yi la doon xaar ci kër ga. Waaye nag ngir xam ne liggéey daara ji am nañ daal, léegi war nañoo liggéey, mu bàyyi yitte yëpp ànd ak ñun ñëw. Suba ba léegi mu ngi ci waañ wi di karang-karang yi, li muy def sax daanaka xale yi duñ ko def, te mag la, te it mooy jëwriñu daara ji.
Lépp Sëñ Tuubaa la, lépp sëriñ bi la, lépp sëriñ bi la. Ndax xol yi sedd na guy, te xel dal na, xol yi sedd na, xel dal na. Waaye lépp dañ koy delloowaat Sëñ Tuubaa, ndax lépp moom la. Lu fi waay man, lu fi waay kii rek, danga koy delloo ci sëriñ bi, Sëñ Tuubaa yi lépp. Kon dañuy jëlaat lépp rek lu ñu fi def, delloowaat ko sëriñ bi. Ñaan Yàlla, Yàlla yàggal taxawaayu daayira bi, njiital sëriñ Mor Njaay. Moom dafa baax rek di wax, waaye ñun duñ ci dara. Waaw, ndax am murid moom yaakaar naa ni ndigal rek la war di déglu ci kilifaam. Lu ma ko mag mag it, moom mooy sama kilifa ci liggéey bi, ndax moom la Yàlla jël Fathul Wahab teg ko ci bopp bi, muy kilifa gi. Kon ndigalam rek laa war a déglu. Am murid moom noonu la war a doxe. Waaw, ngir lu mu la lu loo ko mag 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 mag, mu doon sa kilifa, maanaam li la war rek mooy di déglu ndigalam. Ndax ndigal moom dañoo wax ni caabi la, bu ëppee du tijji, bu yéesee du tijji. Kon dañuy fas yéene tënku ci ndigal rek, surtout nag ci ndigalam moom mi nga xam ni moo yor maanaam baatu Fathul Wahab, doon jëwriñ ji. Kon ñun li ñu war rek lañ def. Waaw, man moom dama bég lool ci liggéey bi ni mu demee, ndax lii lu ñu yàggoon sàkku la. Diiru ba ñu commencé di wax ni commission, dañoo bëgg a former commission boo xam ne dañuy dox jëm ci màggal bi, Fathul Wahab am dal Touba. Man dama ko doon rêvé, lii moom lu ma doon rêvé la. Maa ngi koy wax maam Cheikh Diouf si suba rek ne ko maanaam lii moom lu Fathul Wahab yàggoon a bëgg la, waaye ren la ko Yàlla dogal. Ndax it lu Wolof Njaay di wax naan lu jot rek yomb, ren la jot. Te it Yàlla jaaree ko ci loxoom moom maam Cheikh Diouf, mu jàmbaar lool ci liggéey bi. Waaw, ndax yàggoon nañ ko bëgg di ko mëbët, yàgg di ko bëgg di ko mëbët, waaye suñu borom ci moom la ko jaarale, kon jar naa sant. Te mu def ci ay jéego yu rëy ba liggéey bi egsi bi tey. Lii xalaatuñ ko woon. Waaw, lépp looy door lu nekk mu tàmbalee nii, nañ ko sant, nañ ci sant, nañ ci sant bu baax a baax suñu borom. Loolu la. Kon nag dañ koy dellu di ko ñaanal rek suñu borom yàggal taxawaayam, ndax njiit dafa metti, njiit dafa metti, dañuy tëddee njaaxaanaay rek, te moom noonu la def, noonu loolu la wane démb ci oto bi. Ku nekk xam na ni démb li ñu daj ak kii Xol yi jóg, waaye lépp rek muy toog benn place rek di nooyal rek, waaw, ngir liggéey bi defaru. Kon ñu ngi koy ñaanal Yàlla suñu borom yàggal taxawaayam, mu yàgg jiite mbooloo mi ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci ginnaawam yëpp, barke Sëñ Tuubaa. Wa aaxiru da'waana alhamdulillahi rabbil aalamiin. Auzu billahi mina shaytaani rajiim. Bismillahi rahmaani rahiim. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Arrahmaani rahiim. Maaliki yawmi ddiin. Iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin. Ihdina siraatal mustaqiim. Siraatal laziina an'amta alayhim ghayril maghduubi alayhim wa lad-daalliin. Rabbana aatinaa fid dunya hasana wa fil aaxirati hasana wa qinaa azaaban naar. Rabbana laa tuzigh quluubanaa ba'da idh hadaytanaa wa hab lanaa min ladunka rahmatan innaka antal wahhaab. Rabbana laa tu'aaxidnaa in nasiinaa aw axta'naa. Rabbana wa laa tahmil alaynaa isran kamaa hamaltahu alal laziina min qablina.
Waaw, yëkkati fi jàppal
وسائرين من الخيرات يا الله. طول لنا عمرنا، سهل لنا بلنا، وهب لنا رشدا وتوفيقا يا الله. وجد بنا وهب لنا وكلنا، وهب لنا حسن ختام ربنا. وصليا على النبي.